Buñ dee déclenché suñu appareil fës yéene defanteeg Ablaye Ndiaye mii nag, ah rik waay, procureur de la République, na nga def nii say loxo na nga ko defee woon ba Ablaye Ndiaye trop di taal réew mi. Waaw, ndax képp koo xam ne génn nga di wax wax juy taal réew mi wala buy féewale ay xeet, waroo koo eggale ci biti, ci biir kaso bi nga war a jëm. Te Ablaye Ndiaye mi.
Ziguinchor toog fa, waa Ziguinchor yëpp di ko xeexale. Waa Fuuta nee nañ seen bakkan lañ teg ci Farba Ngom, lépp lu Diomaye Faye, Ousmane Sonko.
Ablaye Ndiaye, loolu yow yaa ko wax. Waa Fuuta waxuñu loolu. Non, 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 bul def amalgame entre les Joola et les Halpulaar. Ñooñu ay kal lañu. Bul dugal foofu problème te problème amu fa.
Fuuta Joola.
Gars yi, nuyu naa leen, siyaar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Mu mel ne dégg ngeen Ablaye Ndiaye waxam ju ñaaw ji mu wax, waxi jaxaseem yi mu wax, waxali taal, waxi taal réew mii mu wax. Nga xam ne kii tey yaakaar naa émission bi waru woon a egg te fekku ñu jàpp ko nag. Damaa yaakaar nag procureur de la République, ah kii day wax Ahmed Suzanne Camara da waxu fi lu gën a garaaw lii. Wax dëgg Yàlla, te dem na ci kaso bi ndax wax ba Jaxate ak Moustapha Jaxate liñ fi wax, waxuñu fi lu raw li kii wax te dem nañ ci kaso bi. Kon nag damaa yaakaar ne Ablaye Ndiaye mii nag dafa am bàjjan wala papa wala yaay ci biir état bi. Loolu laa yaakaar. Ah, ndax waxam ji ku ko mën a jël di ko féewale, di ku mën a jël wax ji di ko dégg suba ngoon ci koo xam ne chaque jour buñ ko invité wax ju gën a garaaw ji lay wax. Yéen waa Fuuta nag, maa ngi leen di xamal na leen Ablaye Ndiaye dëkkul Fuuta. Touba nee na Touba la dëkk, nee na Touba la dëkk. Te lii muy wax tollu ko fii catuwe bi Farba di yor trangam di séq ak moom, muy jël ci Farba di tabaxi këram, di takki jabaram, di nappaaje ay cagam. Moom Ablaye Ndiaye woowul waa Fuuta. Ba robinoom di xel muy duy ay ndaam, di duy ay baseem, ay bërigoom, woowul waa Fuuta. Ba muy jël xaalisam di gundaandaat, def lu ko neex, di jaay arrogance ci réew mi, woowul waa Fuuta. Fuuta ñu mati, ñu mata fa nekk, ñu waya fa nekk, ñu jàng fa nekk, ñu am xam-xama fa nekk, ñu jàpp seen njàmbur fa nekk. Yaakaar naa nag rambaaj bu jógee Bawal wërta mën a dem ba Fuuta di fa rambaaje, waa Fuuta di ko bàyyi. Te bëgg naa nag communauté alpulaar bi taxaw wax ak Ablaye Ndiaye mii. Bu amee xeet wu mu bëgg a jaxase, mu dem ci xeetam, ndekam am naw xeet. Bu fekkee am naw xeet, bu amee ku muy jaxase, mu dem ci xeetu boppam. Waaw, mu dem ci xeetam, mu jéem leen a jaxase. Boo déggee maan alpulaar yi nan dàq ngóor si, ndax waa Ziguinchor dañoo làqoon Ousmane. Loolu jublu ci lu waxi jaxase réew mi, waxi taal réew mi, loolu la ci jublu. Waaye nag Yàlla dafa dogal ne Sénégalais yi dañoo yeewu léegi. Mennum yow yaa am lu la naqari ci Farba Ngom convoqué bi ñu ko convoqué, te insha Allahu rabbi nees bi wàcc Amérique bu doon wàcc Sénégal du tee Farba Ngom dana wuy ci barke Seydina Mohamed. Yow nag li ma lay ñaan mooy dëggalal sa bopp, sa wax ju ñaaw ji ngay teg ci plateau yi di ko wax. Bu fay bay wuyu ji, nga taxaw baare ko ne ko Farba doo dem. Loolu laa bëgg. Te yéen waa Fuutaat, bëgg naa ngeen gën a xam seen bopp, te ngeen xam ne kii kanam taxawaay seetaan rek la taxaw, taxawaayu rabaaj dong la taxaw. Mais barki dem bi mu taxaw di fa xas Farba Ngom, biir Fuuta la taxaw di ko xas barki démb. Bi mu demee nag ba tàmbalee ami sànc ci Farba Ngom, di liggéey, di récolter xaalis bu dul jeex, di gundaandaat, di jëndi otom, di tabaxi këram, booba wóowut waa Fuuta. Kon tey bu demee ba robinoom tëj, mu ne waa Fuuta: "Kaay leen, sama robinet tëj na, kaay leen jàppale ma." Waa Fuuta xam nañ seen bopp. La ngeen nekkoon, Farba nekk ci li mu nekk, continué leen nekk ci li ngeen nekk, ndax injustice bu ne Farba teg na ko waa Fuuta. Waaw, ñu baree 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 du mën a ñëpp. Bu ma déggee na ngaan communauté alpulaar bi, damaa xam ne yow xamoo communauté alpulaar. Dangaa yaakaar ne kon ñëpp Farba leen yilif. Ah, communauté alpulaar bi am ñoo xam ne politique lu wun, mën nañoo jënd Farba Ngom, mën nañoo jënd Farba Ngom, te da seen àll da leen a lew. Kooku Farba mënu leen a yëngal mètre. Am na ñoo xam ne mosuñoo bokk ak APR xalaat, ñooñu Farba mënu leen a yëngal. Booy jaxase, da ngay dem ca famille ba nga bokk ne mën nga ko xam naa sax jaxase nga ko ba mu tas, ndax yow sa kanam gu wow gii ku la gis xam ne ab rambaaj nga bu mag a mag a mag a mag. Waaye nag fii mbott du fi naa ne ñeex, barke Seexul Xadim. Man nag damaa yaakaaroon ne boo yore sax rambaaj di nga ko yemale fa nga dëkk, ndax nee nga Tuubaa nga dëkk. Waaye nag Touba kekk la nen du fa bonde. Di wax Sénégalais yi daal ne procureur de la République daal, Ablaye Ndiaye mii, soo ko bàyyee mu continuer di wax waxam ji, yaakaar naa nag ñun bu déclenché suñu appareil, ndax ñoo ko gën a réew. Ñun moom ñoo gën a réew Ablaye Ndiaye, wax dëgg Yàlla. Buñ dee déclenché suñu appareil fës yéene defanteeg Ablaye Ndiaye mii nag, ah rik waay, procureur de la République, na nga def nii say loxo na nga ko defee woon ba Ablaye Ndiaye trop di taal réew mi. Waaw, ndax képp koo xam ne génn nga di wax wax juy taal réew mi wala buy féewale ay xeet.
Waroo ko eggale ci biti, ci biir kaso bi nga war a jëm. Te Ablaye Ndiaye mi ci la bokk.
Moom la nekk. Kooku la ñu choisir en tant que te mu bokkoon ci co-président yi. Fu mu toll ni moom moo wuutu ki nga xam ne moo di Barthélémy Toye Dias ci li nga xam daanaka moo di présidence bi. Moom tur bi sax moo xaw a naqaree prononcé moom aussi. Mais ki jiitaa moom ci jëmmam tey ji moom moo remplacé Barthélémy Toye Dias, pour dire que ni après au niveau de l'Assemblée nationale et de la ville de Dakar, donc métropolis tamit fu mu toll ni tembe moom dafay tàggatoo waale ci li nga xam daanaka moo di mbir mi.
Gaa yéen ko déggandoo, mu mel ne Barthélémy Dias jeegum Ndakaaru ba tey toroxtaangeeg musiba ak balaa bi ko topp mu ngi kon topp ko ba léegi, ndax ñetti ndombay tànk yi ko suñu borom dénkoon, mel na ne benn ba ca desoon mu ko doon tiitaroo, neen ko fu ñett ne ko comme que yow nag wane gi 10 millions ngay tabax, aal ñu sunu yëf. Kon ko sam réew doylootul la ba la nga yoroon lépp nangu nañ ko, joxaat ñu suñu yëf. Mu mel ne daal sëmër gaa ngay gën a metti, njaaxle gaa ngay yokku ca Sacré-Cœur Mermoz, ca kër Jean Paul Dias. Kon gaa yi ñu dégg ko noonu, ay du yem ci bopp boroom. Te wax dëgg Yàlla, tooñ ko la man dëkkee jooy moo dar Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag, lii lépp li la ko yóbbee, wax dëgg Yàlla, war koo wërta war, tooñ koo wërta tooñ, xas ku la gën moo la yóbbee jafe-jafe yi nga nekkee, muy président Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne saa yoo xëyee di gën a wàcc, muy gën a yéeg. Kon nag na nga xam ne dogalub Yàlla wàcc na ci sa kaw. Fi mu toll nii nag nee nga toj mel ne cuuj bu ceeli ba jëli nday ja. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii nag toog rek wéeru ci sa roqo, jéggul sa borom la dese, ndax tooñ gi nga tooñ Sénégalais yi dafa rëy ba tax na Yàlla du xaar ba nga dee ci sa ndund la lay mbugal, say mbugal yaag say àndandoo. Gis naa nag bin la ko namee, ñu génnoon di cëpp-cëpp yi, di lay lay, di faraj faraj yi, di wax, waaye ban ne ko fu ñett déggatuma ñett génnoon di cëpp cëppee ka layeel. Xeetu Moustapha Diakhaté googu nga rek, ñëpp da ngaa kagalu, da ngaa nëbbutu nëbbutu, mënatoo ko, ndax dañoo wokk frak fii xesan, ndax compte yi ci ragaa yi nekk, gis nañ sa bos, gis sa bu morom. Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Damaa seetaan nag Père Doudou Wade fan yii, maa xaw a tooy. Père Doudou Wade mel na ne xool ba jeex na nag. Doudou Wade moom mës ta waxee nii, mais nag père, nan xam ne sa wax ji waxe koy tappale la rek la, waxe koy diaboliser la, waxe koy yàq la, waxe koy jaxase ay nit la rek. Mais père, damaa bëgg nga xam ne sa jamono wéy na. Père Doudou Wade am na 170 at ci réew mi. Ko xam Doudou Wade lu mas a defal Sénégal, kaay wax ma ko. Ñun waxuñu koo xam ne dangaa nekk ci réew mi, réew mi di la defal, nga defal naa réew mi. Loo ko defal réew mi? Réew mi la jël embauché la, di la fay salaire bu dul jeex, nga tabax sa àddina ba mu jag. Yow ñi la wër kenn la ci àddinaam jagut. Waaw, amul benn dërëm boo investir ci réew mi. Yow Doudou Wade, ay ndaw mën cee jariñu ba ëllëg bu ñu waxee ñu ne Doudou Wade moo fi def lii. Te boo jàkk, te boo forage, te boo hôpital, bàyyiwoo fi bitik, dara nga fi bàyyiwut. Boo fi bàyyi ko woon tey ji, Yàlla na yeex, sa doom yi xaalis liquide liquide la ñu doon, xaalis liquide liquide la ñu doon, kenn du ci doon oto feeraay. Yow Doudou Wade, yaay taxaw di li wax Ousmane Sonko 1000 milliards yi yim gis, fu mu ko gis? Pourquoi ça mu lay jox, mu lay wax fan la ko gis? Ba mu koy wëri dalaa tàggu, bu koy jël dalay tàggu. Dama ne ñun tàmbaleeguñ ci 1000 milliards yi. Farba Ngom mii 125 milliards yi la ñuy lijjante ba pare. Bu dee nag na ca déjj nag, bay boo nga tàmbalee jooy sa bopp. Yow Doudou Wade, yow moom système nga rek, ñëpp xam nañ la. Système nag ñoom ñëpp benn lañ. Waaw, gis nga naan ko sàngara, gees maan, tuxkat, na ngeen ma baal, ñoom ñëpp yi wëllëre la ñu doon. Ab taa tuxkatu Marlboro foo ko fekk, bu taalee moroomam tuxkatam taxaw ci wet ga, dana ko may mu tux. Amuñu problème boobu. Boo demoon ci baar yi, ku jënd biteel mayaale la nga naan, amuñu problème boobu. Waaye gis nga système it noonu la mel, koo ci laal moroom ja yëngu. Waaw, nitu système koo ci laal rek moroom ja yëngu. Ñu bon ñëpp booloo nañu, ñu baax ñi kay fi ne di discuter ka xalaat. Waaye insha Allahu rabbi, 2024 bii passé ba 2050, ah, ñu baax ñëpp den maa ngi ko doonu benn. Yow mii, bu fekkee da ngaa log, da nga log logal, bu dee da ngaa log, da nga goqe. Doudou Wade, mag muy féewale nag nga, ñëpp xam nañ sa jikko. Waaw, ni nga tongale woon Macky Sall Assemblée nationale ba ñu génne ko fa, kenn fàttewu ko. Tey mu wëlbatiku yilif la. Kon nag yow, yaakaar naa kilifteef ku ko war a nangu nga, ndax Yàlla war na la boppam ay yoonu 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 yoon bi ngay tongal fii Macky Sall ci assemblée bi comme tey. Waaw, képp ko Ablaye Wade dàq rek, yow mi yaa ko tongaloon, tey dàq nañ la. War ngaa jàng Yàlla si mbir mi. Gis nga sunu 125 milliards yi moo ñu gënal 1000 milliards yi Ousmane Sonko gis te jotaguñ ci. Yii nu gisee nu ko gënal.
Barke Seexul Xaddim, te përeegun ci moom de, danañ dem ñëw ci yéen. Gis nga, jub jubal jubbante bi day dugg ba ci yéen PS, PDS. Képp ku log alali Sénégal 1960 ba léegi di nga ko goqi. Bu dee moo tax ngay tëkku yow, xanaa 1000 milliards yaa ko moom. Ah, 1000 milliards yi barki démb la ma Ousmane Sonko wax na fi 94 milliards, waxoo ci. 39 milliards Prodac, waxoo ci. 1000 Covid 19 bi, waxoo ci. Ñu wax 125 milliards, nga ne bëreet sa xonq bu yàgg ne da ngay kaas. Mais bal perdu quoi. Say morom nekkatuñ fi, sa morom yëpp a ngi toog seen kër di jàngale lu baax. Waaw, terrain bi moom màggat yi yéen di ngeen nu ko aal incha Allah. Mag mu baax nag mën ngaa ñëw, ko am sa idée bu rafet mën ngaa ñëw. Ñu topp sunu sàcc ba gis ko, ngeen ne bàyyi leen ko fi dem toppi beneen sàcc. Mukk, dañuy topp sàcc bi ba jàpp ko, nangu suñu alal, ñuus ko ci kaso bi, doo ko toppi ñeneen. Doudou Wade ma conseillé loolu. Ousmane Sonko nag ma wax dëgg Yàlla da du sa nawle, xam naa ne rek moom rek nga bañ. Waaw, ndax sa maas gi ñëpp a ko bañ daanaka. Waaw, ñu sa système yi, maas gi xeetu Moustapha Diakhaté googu nga rek, ñëpp da ngaa kagalu, da ngaa nëbbutu nëbbutu, mënatoo ko, ndax dañoo wokk rek fii xesan, ndax compte yi ci la gaa yi nekk, gis nañ sa bos, gis sa bu morom.